Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi.
Assane Gueye.
Xibaar yi bokk na ci aw tiis ñeel groupe Futurs Médias, xëy ñaar ci dëcc faatuk El Hadji Sam Mbaye, nekkoon kuñ daa woowee Ndiol, photographe IGFM TFM, waaye it nelawuk soxna Mariane Siva Diop bu yeewu leen TFM. Werante xayma gi wéy lu jëm ci présidentielle ga woon dimanche Sénégal. APR dàq na xayma Idrissa Seck yi wane ni ñaareelu tour moom faw mu am. Ñoom waa APR ne gagné nañ ko ci tour bu njëkk ba. Ci yooyu jamono njiit di yaay leader yu coalition Idy 2019 joxante ndaje ak taskatu xibaar yi tey ci ngoon lay doon. Jàngu bi moom ginnaaw may gët gi ñeel wote yi ba tey jàpp na ni jaar na ci yoon, donte amoon na rëq-rëq yenn yi. Ñoom jàngu bi def nañu ay digle, dinañ ci ànd ak kii di abbé Alphonse Seck. Birahim Seck moom bu Forum Civil la mu xëy leeral tey mooy kàddu yenu ko daal di moomele ci ne deuxième tour mënut a bañ a am ci réew mi. Waxu ko tey, waxu ko ëllëg, ndax moom mu ne page Facebook am boobee ñu ko jaarale dañu ko piraté. Dellu nañ leen it ca cité imbécile ca Yaraax, foofee amoon lakk gu miti biig ba gu ne 10 at faatu ci askan wa. Ba tey xamul lu war a lakk gu miti googe, waaye bu nu sañoon ñu ne kilifa yi gën leen jox ak wekk. Bitim réew, soxna Naata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Alaaji Asan. Ca Mali dañoo sampaw laaj ndax dafa tàmbalee ratax diggante Ibrahim Boubacar Keïta ak Soumaïla Cissé. Njiitu réew mi démb dalal na opposant bi mu di guléet ba présidentielle 2018 bi amee ba léegi, ndax moom Soumaïla Cissé dafa bañ ne du reconnaître ndam li. Ñoom ñaar nag waxtaanee nañu situation politique bi ak wàllum kaaraange ca réew ma. Am na beneen ndaje bu ñu nar a amal ci fan yii di ñëw. Dinañ waxtaan it xeex terrorisme ca Burkina Faso ci sunu envoyé spécial Anna Rocha jox kàddu ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Ouagadougou ci lii di mesures yi ñu jël ci wàllum kaaraange ci 50 atu FESPACO yi. FESPACO bi capitale bu Burkina nag jamono ji takk der yi bëri nañ fa loolu.
Jërëjëf Naata. Sport gi, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
La ñu fas yéene waxtaanee di wàllu football ak équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ne ma ngay waajal ñaari jongante, benn bi ci wàllu éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations ci diggante ak Madagascar 23 ci weeru mars, ak suñu jongante ak xarito suñu diggante ak ñii di waa Mali ba tey ci weeru mars bi. Aliou Cissé daal di xëy tey ji suba gi daal di siwal liste joueurs yi nga xamante ne daal ñoom la daal di tabb. Am na ñeent ñi nga xamante ne daal gulet ñuy daal di ñëw ci équipe nationale A. Wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ca Espagne ak lii di classico bi tey jii ci ngoon diggante Real Madrid ak Barcelone. Ñoom nag dañuy daal di tase ci wàllu demi-finale Coupe du Roi. Kon mbokk, loolu yëpp incha Allah fi ci kanam tuuti rek ñu daal di ko faram-fàccee, Alaaji Assane.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Élection yëpp fi woon dimanche ci Sénégal ngir pal ak njiitu réew ak li nga xamante ni moo ca feeñ ne ak wéeruwaay ci ay waasoo ki ethnie mooy waxtaan wi ci njeextalu xibaar yi lay doon. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Tàmbalee rek ak li nga xamante ni mooy tiis wi, waaye dogalub sunu borom dal ci kaw groupe Futurs Médias, mooy faatuk El Hadji Sam Mbaye ñu daaka woowee Ndiol, nekkoon photographe IGFM ak TFM. Ñu ngi koy jaale njaboot gi yëpp, rawatina njabootuk Grital Mbaye ci Thiès, di ko jaale groupe Futurs Médias, waaye ci turu président conseil administration, directeur général beeg mbooloom personnel bu groupe Futurs Médias, di ko jaale njaboot gi, waaye di ko di jaale it njabootu soxna Mariane Siva Diop, moom it nekkoon ci groupe Futurs Médias, ngeen gënoon ko ràññee seen émission Yeewu Leen ci télévision Futurs Médias. Mariane Siva Diop moom it wuy ji sunu borom, ñuy ñaan rek suñu borom subhaanahu wa taala xaare leen aljana.
RFM, xibaaru bëccëg.
Wote yi njiitu réew yëf woon dimanche ji, coalition Idy 2019 joxe nay xayma ba jàpp ne ñoom ñaareelu tour moom lu munte ñàkk la ci miim réew. Ci yooyu jamono seen xayma yooyu am nag méngale gam-gamle gu ca Georges Déthié Diop def ak bi commission recensement des votes amal ak wuute feeñ ca Georges.
Ci ay poñ yu bëri bu document bu coalition Idy 2019 ak procès verbaux yu commission départementale de recensement des votes, woroo dafa am, chiffres yi du benn. Ci firnde rek, ci département bu Ndakaaru fii, commission bi di jox Macky Sall lu toll ci 212 355 voix, Idy 2019 jox na ko lu gën tuuti 206 567. Résultat yu Idy 2019 wax itam ne 118 612 voix la Idrissa Seck am, te procès verbal bi nga xamante ne mandataire yépp ñoo ko signé nee na premier ministre ba woon Mu ngi am 115 612 voix. Résultat yu camp Idrissa Seck jox Ousmane Sonko lu toll ci 106 657 voix ci département bu Ndakaaru. Commission bi nag joxoon ko 101 003 suffrages moom Ousmane Sonko. Yemu ca, ndax commission départementale bi li mu joxoon Madické Niang ak Issa Sall, Idy 2019 da koo wàññi. Ci département Bignona mi nga xamante ne Ousmane Sonko moo fa gagné, li procès verbal bu commission ba wax ak chiffres yi nga xamante ne ñi jege Idrissa Seck moom la ñu siiwal, woroo dafa am. Macky Sall ay poñam dañoo wàññeeku bu baax, mu jógee lu ëppoon 27 000, jamono ji waa Idy 2019 ne muy am 11 700 voix cote. Score yeneen candidats yi dafa yokk bu baax bu ñu sukkandikoo ci document bi nga xamante ne moom la coalition Idy 2019 siiwal. Ci firnde rek, Idrissa Seck muy jógee ci 2169 voix dem ba 8042, Ousmane Sonko jóge ci 51 438 dem ba 59 222. Ca Fatick itam noonu la demee. Fatick mi nga xamante ne foofu moo di fiefu président sortant ba, commission départementale bi fi mu joxee Macky Sall lu toll ci 89 918 voix, coalition Idy 2019 ne Macky Sall mu ngi am 46 654 voix. Idrissa Seck moom mbiram dafa yokku, ndax coalition nee na mu ngi am 25 072 voix, te bu ñu sukkandikoo ci commission ba ak ci procès verbal am, Idrissa Seck mu ngi am 5172 voix, gën tuutile Ousmane Sonko mi nga xamante ne jamono ji waa Idy 2019 nee nañ premier ministre ba woon moo ko jiitu bu baax. Ak loolee yëpp, laaj bi di yan ñooy chiffres yu baax yi, résultats yi nga xamante ne ñoom la Idy 2019 joxe wala procès verbaux yu commission départementale de recensement des votes, ndax ci département yu bëri daanaka amul lenn li ñu bokk.
Georges, jërëjëf. Xayma yu Idrissa Seck, chef de cabinet bu président Macky Sall, daf ko dàq. Moustapha Diakhaté ne ñoom kay ñooy ñi gàddu ndam li ak premier tour gi. Moustapha Diakhaté nekkoon ganu RFM matin.
Démb presse bi yëpp génne nañu ay résultats. Résultats yi presse bi génne, ñi ngi ko jëlee ci commission, mooy résultats yi dem commission départementale, maanaam mooy yi génne ci bureau de vote yi. Résultats yooyu li mu nu jox ëpp na sax li nga xam ne moom la Mahammed Boun Abdallah Dionne waxoon. Kon Idrissa bu génnee chiffre moom, ay chiffres yu boppam la génne, waaye génne wut chiffres yoo xam ne daa génne ci urne yi. Ñun nag li ñu soxal mooy chiffres yi génne ci urne yi.
Lu tax nag ngeen def seen xayma bopp ca ngoon ak wote ba mu jeexee ngeen taxaw ne 57%?
Defuñu suñu xayma bopp. Ñun dañoo bureau bu ne daa am ku nu fa nekkal, lieu de vote bu ne am ku nu fa nekkal, département bu ne am ñu nu fa nekkal.
Noonee la ñeneen defee seenu xayma itam.
Waaw, non, xam nga différence bi mooy résultat yi génn démb ci presse bi te ñun joxuñu leen ko. Résultat yooyu mooy yin yor ñooyam. Kon bu fekkee moom génne na loo xam ne safaanoon ak li presse bi yor, mooy li mu yor nekkul ci commission départementale yi, du ñëw commission nationale de recensement, conseil constitutionnel du ko gis. Kon loolu wax ju yàqu la. Dama ne opposition bi nañu nangu nit ki mënut a jëf ba raw la nga jàpp ne war ngaa mën a wax ba jot ko.
Leader yu coalition Idy 2019 ci conférence de presse tey jii ci ngoon lay doon ci wàllu ba tey lu ñeel élection yooyu ñu daal di génn. Ay leeral tukkee ci Birahim Seck, njiital Forum Civil, ginnaaw bi nu xëyee jàng ci internet gi ne ay kàddoom ci page Facebook am dafa jàpp ne deuxième tour munta ñàkk ci réew mi. Xëy na leeral ni du ay kàddoom, danoo piraté page am boobee ci wàllu Facebook. Ba tey ci élection présidentielle yi fi woon dimanche ak xaarandik lii di résultat yi, xibaar ñeel commission bi yore wàññi geek dëppër ñi xob mi ci tribunal Ndakaaru ci njiital juge Demba Kandji, ëllëg la joxante ndaje ak askanu Sénégal bu 11h ngir joxe yooyu résultat provisoire. Observateur di aji may gëti église bu Sénégal, jàngu bi, ñoom def nañ seen xayma ñeel élection yi fi woon, donte am na leen ci rëq, waaye jàpp nañ ni globalement yu jaar ci yoon la. Am na it ay recommandation di digle yu ñu def. Président bu commission épiscopale ci wàllu kon justice et paix ak wàllu scout bu Sénégal, abbé Alphonse Seck la ñu ciy déglu.
Ñu di rafetlu lépp li nga xam ne moo ñu indi ci loolu, te ku nekk jël ci waru garam. Bokk na ñi organiser élection yi, waaye bokk na tamit presse bi, mu di presse réew mi ak presse mi jóge bitim réew, ndax gis nañu ne def nañu liggéey bu rafet a rafet. Jàpp nañu tamit ne su jàmm amee ci élection yi, askan wee tax, ndax seen taxawaay mët na, doy na. Ñu noté tamit ne mission d'observation électorale yi, ñun ak suñu naatangoo yi, seen teewaay tax na ba élection yi dalal xelu ñi waroon a voté, ba ñu yaakaar ne élection bi suñ ko defee dina doon ci anam yu gën a baax. Waaye li ñuy digle rek, wala di ko conseiller, en tout cas di ko recommander, mooy ñi nga xam ne ñoo yore élection yi, ñoo koy organiser, ñu gën a dëgëral seen taxawaay ci wàllu élection, ndax fi ñu yegg tey ñu bañ a dellu gannaaw, waaye toujours ñuy wéy di jëm ca kanam. Mu di ci wàllu organisation bi ci boppam, muy wàllu collaboration bi nga xam ne moo war a am diggante kuréelu société civile ak ñu mel ni Sénat. Mu di tamit ci organisation bi niñ ko dénkee ministère de l'Intérieur.
Te foofu ñu jàpp ne tamit baax na seen communication continuer ni ñu ko defee, ndax ñëpp ñi nga xam ne changement carte électorale bi laal na leen, ñu mën a xam rapidement seen bureau de vote, ndax su beneen élection amee ñoom ñu mën a def seen warugar.
Abbé Alphonse Seck la woon. Ginnaaw xayma jàngu bi amoon ni observateur moom it ñeel élection yi nu génn ci dimanche di Sénégal ci palak njiitu réew yooyu élection ak résultat yi njëkk a waddandi muy ay résultats provisoires tukkee ci commission nationale recensement des votes dina daal di tombé wadd ëllëg ci 11h la ñu koy xaar ci njiital boobu commission juge Demba Kandji. RFM 1 waxtu tegal 10 minute ak 1.
Pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM rajo bi jaamu seen soxla.
Ci wàllug jaww ji jamono yi seetlu nañu poussière bu mitti ci Sénégal, Ndakaaru gën ca fësle. Loolee di coono ci soxna yi ci kër yi, rawatina ñu dëkkee fobee rek nettoyé guddeeg bëccëg. Reportage ci fànn woowu ak Aïssata Diack.
Soxna si nag ñu ngi ko fekk fii ci Médina rue 15 muy defar këram. Kii di Seynabou Mbaye nag moom nee na poussière bi dafay rek tax ñuy def grand ménage chaque jour, loo xamante ne benn yoon lañ ko daan def ci semaine bi.
Saa yu ma xëyee man maa ngi ci pompe beeg ak defar bi. Démb escalier yi laa jóge woon, ci kaw laa jóge. Dama mujj neexal ay xale pour ñu defaral ma ko, raxas escalier yi, raxas. Man poussière man mënuma ko supporter. Yaa ngi ma fekk sax nii bombaay, ndax kii dafa bomb, ma ni ko dafa miir. Poussière bi gis nga ni muy def. Lii yëpp man bés bu ne damay pompe pompe bi. Démb rek laa mujjee pompe. Man bu ma xëyee maa ngi jàppale ba même samay plante sax dama koy raxas, ndax kii damay ñëw def jet d'eau, raxas plante yi, raxas yëpp.
Fatou Fall dëkk ci même koñ bi moom it gis na ne problème bi dafa rek doy waar ba tax na poussière bi daf leen di tere génn.
Pënd bi moom metti na wax dëgg Yàlla. Suñu néeg yi dafay tilim, dafay pënd, day poussière. Lekk gi tam ku ko deful attention pënd ngay lekk ak poussière. Xam naa nag climat bi la, changement de climat bi moo mel nii daal. Xam naa gis nga ngelaw laa ngi nii, kenn mënul toog ci biti sax di feexlu wala dara ndax pënd ak poussière.
Fan yi ñu génn yépp nag gis neen ni temps bi dafa rek doy waar, rawatina fii ci Ndakaaru. Loolee nag tax ñi di liggéey liggéeyu kër di ñaan rek mu gaawantu jeex, ndax daanaka seen liggéey dafa yokku, ndax fu ñu toll dañuy daal di bare rek di fomp ngir dindi boobule poussière.
Jërëjëf soxna Aïssatou Diack. Ñu dem ba Tambacounda. Foofee nag lu jëm ci wàllug sisir goo xamante ni kilifa yi lieutenant colonel Amar Fall ci boppam di conservateur parc Niokolo-Koba daal dina te ay gars yoo xamante daal dañ doon def naka sa dul noonu, ay taxawaay yu dëppoowul ak yoon. Moo waral 21 ci sareet yu mu teg loxo, ñetti moto, ñetti vélo ak benn tronçonneuse bu doon dog garab ya, 15 ëkki garab. Ci bëccëgu élection yi kon lañ doon ñoom raataloo ngir def seen loole dëppoowul ak yoon. Lieutenant colonel Amar Fall lañu ciy teewlu ci fànn woowu ak Moussa Oumar Gueye.
25 dañu def benn opération bu mag, ñu jàpp fii nag 20 sareet ak benn ak 10 tronc ak juróom yoo xam ne yu benn la, benn tronçonneuse ak fukki tronc benn ak juróom ak ñetti vélo ak ñetti kii ñetti moto, waaw, ak ñaari individu yoo xam ne aussi dañ leen a ci boole ñu jàppale, ñeneen ñi dañoo daw. 24 ak 25 la ci zone ouest parc bi, côté Missirah Gonaas bi jëm zone Vélingara bi daal. Juste pour wax ne rek date bi ñu jël aussi pour dugg ci parc bi def lii ñu fa def du date boo xam datu neen la, ndax bisu élection yi peut-être dañuy yaakaar ni garde yi aussi ñi ngi ci concentré wu ci élection yi ba nga xam ni dañoo duggoon doon def lii. Heureusement nag alhamdulilah, ndax gars yi chaque fois ñi ngi taxaw pare pour jàkkaarloo, pour jàmmaarloo ak ñoom, ci lax ci tax moo tax ñu am ci résultat bi ñu ci am. Léegi boo xoolee am na ñetti brigade mobile ak zone bu ne aussi am na brigade. Boo ko xoolee dafay nekk juróom benn brigade mobile yoo xam ni mi ngi dox di surveiller parc bi, del dolli si ku ci 22 poste yi nga xam ni ñi ngi ci biir parc bi. Wax ni rek mais nag agent yi mën ñu nekk fépp ndax parc bi dafa rëy. Ñi ngi ñaan rek di wax ni daal bu nu mënee am ay moyens aériens pour mën a surveiller parc mu renforcer surveillance bi dina ci baax.
Lieutenant colonel Amar Fall mooy conservateur parc Niokolo-Koba ca Tamba ak loole mu gàntal ne pexe ñu doon yëngu ci anam yu dëppoowul ak yoon. Ñu des Tamba ba tey wàllu yoon ak Ibrahima Ndoye. Ibrahima Ndoye mooy chauffeur bi fiiroon ci lu mu tayul ab dawalkatu Jakarta. Moom yoon toppee ko kon ak raye gu daal di teguwul ci tayeef, muy homicide involontaire. Ibrahima Ndoye tey jii lab atem foofe ci diwaan googe ci penk bu Sénégal Tambacounda. Fàttali ni li waral atte bi kon mooy jëye jooje amoon fa 11 février ca ñaar ci bakkan rotoon ci jàppante yi fa amoon diggante waa Benno Bokk Yaakaar ak waa PUR.
Fatick ak campagne bi ñeel njaayum gerte gi Sénégal. Foofee ci googeeg diwaan, kilifa yi ci wàllu mbay moom jàpp nañ ne campagne la bu tegu ci ndam ci it benn bon amee lu nu ko baykat yi. Xayma gënu fa def nag bokk na ca 16,000 tonnes yi gerte yu nu fa collecté, 3 ci ay milliards ci koppar yu dem ci baykat yi. Aminata Goudiaby.
2 weer gannaaw ba ñu tàmbalee campagne yu njaayum gerte meeg njënd mi, ñu ni fi mu ne ni muy doxee baax na loolu. Loolu nag ñi ko xam ne ñoo di waa direction du développement rural bu Fatick. Nee ñu ba fi mu ne nii lu tollook 10,000 tonu gerte ak juróom-benn jot nañ ko collecté ci biir ñetti département yi di Fatick, Foundiougne ak itam Gossas. Mamadou Badiane moom mooy directeur régional développement rural bu Fatick.
Boo xoolee tey jii, ñu ngi ci lu tolloo 15 982 tonnes yoo xam ne maanaam li ñuy jot a collecté ci wàllu doomu gerte boo xam ne dañ ciy jublu yóbbu ko ci usine bi, rawatina Sonacos. Loolu mu ngi toll ci 13 483 tonnes. 3277 tonnes yi, maanaam 6,000 ak ñeent juróomi ak 4,000 ak ñetti ak ñetti téeméer yu manqué yóbbu nañ ko ci usine yi.
Ba fi mu ne nii nag ñu ni benn ñaxtu dégguñu ko mu jëm ci wàllu bon impayé, ndaxte opérateur yi lu jege tuuti 3 milliards jot nañ ko dugal ci biir région bu Fatick.
13 483 tonnes yooyu mu ngi toll ak 2 423 819 370 francs yoo xam ne opérateurs yi def nañ ci lañ ci war a def. Loolu boo ci dollee li nga xam ne mooy ci wàllu jiw yi, ay jéego yu mag opérateurs yi ñu ngi ko ciy def. Lu tolloog tey jii 2,500 tonnes yu manqué tuuti, 2489 tonnes dajale nañ ko ci wàllu jiwu. Boo boolee variété gerte yi ñu jot a béy ak niveau yëpp, loolu boo ko xaymaa mu ngi nekk ci 597 659 425.
Ay jafe-jafe nag ñàkku ci 100 point de collecte yeeg benn, fi mu ne 58 rek ñoo ci ubbi. Tey itam 15 opérateur rek ñooy def collecte bi, te moo ne day ca njëlbeen 59 ñoo ne woon daañu ci bokk. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Ñu tàmbalee ko, soxna Naata, ak réewu Mali. Ndaje mu njëkk diggante Ibrahim Boubacar Keïta ak Soumaïla Cissé bi ñu fa amalee présidentielle sulet 2018 ak léegi.
Njiitu réew mi dalal na démb opposant boobule ci guddi. Moom nag bokkoon na ci présidentielle boobee te amu ca ndam, te boobu ba léegi nag dafa lànkoon ne du nangu ndamub Ibrahim Boubacar Keïta. Ñoom ñaar toog nañu waxtaan ci lu kenn fekkeewul. Ginnaaw ba ñu génnee nag, Soumaïla Cissé nee na ñoom waxtaan nañu waxtaan bu tegu ci dëgg, te daal dinañu waxtaan ci jafe-jafe yi am ci réew mi. Moom mi jiite Union pour la République et la démocratie ne bokk na ci ponk yi ñu waxtaanee tamit jafe-jafe yi nga xam ne réew mi am na ko ci atum 2012 ba léegi. Mu ne li mu bëgg jamono ji nag mooy moom ak Ibrahim Boubacar Keïta ñu boole seeni pexe ak seeni doole, fexe ba réew mi génn ci jafe-jafe yi muy dund. Am na beneenub ndaje bu ñu bëbët ñoom ñaar fan yi di ñëw.
Nigéria moom, Atiku Abubakar jàppul ne daal dañ koo gagné ci élection yi, fas na yéene jokkoo ak yoon.
Moom opposant bi ba léegi nanguwul résultat yi. Kon naka noonu li ñu ne Mouhamadou Buhari moom mooy nekkaat njiitu réew mi. Commission électorale bi nee na njiitu réew mi, so président sortant bi, moom am na daanaka 100 xob yoo jël 56 yi. Moom Atiku Abubakar am 100 yoo jël 41. Waaye nee na élection yooyee jaarul ci yoon, lépp daal dara baaxu ci, te dina dem ci kanamu yoon dem kalaame ji. Ay waxtu laata nag ñuy génne résultat yooyu lee, opposition bi dafa woon askan wi ñu bañ a jox gëdd résultat yooyu lee, ndax ñoom nee nañu élection bi dafa am ay fraude yu bëree bëri. Am na ay observateurs nationaux ak internationaux yoo xam ne nee nañ bëri na ay rëq-rëq ci élection yooyee, lu ci mel ni ubbiteeg bureau de vote yi yéex ak matériel électoral bi ñu yàq ak yenn xoqatal li jëmale ci yenn ay électeurs. Ci benn tweet nag, moom Mouhamadou Buhari nee na mi ngi jaajëfal askan wi ndax liñ ko jëlee falaat ko ci bopp réew ma.
Ñu dem ba Burkina Faso. Fan yi wala weer yi ci ginnaaw am na fa cong yu bari ci wàllu terrorisme. Moo waral édition FESPACO bi di festival ci wàllu cinéma ñeel Afrique daal dinañu bàyyi xel bu baax mbiram sécurité.
Wagadugu fan yi jamono ji kon foo takk der yaa ngi fépp, teg ci am na ay barrières de sécurité. Daanaka fooy dugg tamit il faut ñu fuyee la xool lan nga yor. Dimanche bi la weesu, takk der yi it ñu ngi amal ay exercice de simulation d'attaque terroriste, maanaam di xool bu attaque amoon ci yan anam la ñuy réagir. Anna Rocha di suñu ndaw la ñu yebal foofee ca Wagadugu, tàllal na micro ñenn ña fa nekk, reportage am.
Rukk boo jaar nga gis fa ay barrières de sécurité. Laata nga dugg ci ab salle de cinéma mbaa ci ab restaurant mbaa ci ab hôtel, takkadeer yi ñu ngi fa di la contrôler, di la fouiller. Terewul ñu bëri ñu ngi wëyal seeni activité. Barthélemy Fara ñu ngi koy fekk mu toog ak i xaritam ca cinéma Nirwaya.
On est obligé aussi.
Li xew nag duñu tere dund.
Dañu war a dund féexal suñu xol la. Moo tax man awma dara lu may ragal.
Atum 2015 ak léegi am na ay attaques terroristes yu bëri yu ñu nemmeeku fii ci Burkina Faso. Salif Ouedraogo di ab ndaw dëkk fii ci Ouaga nee na amul dara lu leen mën a traumatiser.
Les barrières, les fouilles systématiques.
Barrière yeeg fouille yeeg loolu lépp lu am la, waaye nag foog ñu wan ne neneen loolu teewuñu dund.
Nous, on doit vivre.
Mohamed Zerbo moom dafa bëgg cinéma te lu mu gis moo di ren FESPACO bi engouement bi dafa xaw a wàññeeku. Mu ngi ci joxoñ baaraamu tuuma terroriste yi.
Dëgg la, xumbaay bi bëriwul, xëy na nit ñi dañoo ragal geneen nak cong, waaye nag xam nañ ne du ay terroriste dëgg ñooy def loolu.
Exercice de simulation attaque terroriste yi nag daañu ko woyal ba alxames gi ñu dëgmal ca goxu Ouaga 2000. Ministère bi ñu dénk kaaraange bu Burkina Faso di xamle ni mbébét bi rek mooy fexe ba gën a dooleel seen dispositif de prévention et de riposte. Anna Rocha, Ouagadougou, RFM.
Jërëjëf Anna, ñu dem naata ba RDC. Ak président ba fa di yëkkati xalaat jëm ci soppi anami wote win foofe, ndax dafa bëgg ñu xeex faak wàllu ger.
Li ko waral, Alaaji Asan, mooy yenn candidat yu doon bokk ci élection sénatoriale yi nee nañu dañoo dindi seen candidature ndax am na ñu bëri dañoo laajoon pour ñu jox leen xaalis ngir ñu mën leen a woteel. Ay mbootaay nag bokk ci société civile bi di ko ñaawlu bu baax, ba tax na nee nañu il faut ñu ubbi ci ay l'enquête. Félix Tshisekedi li mu bëgg mooy élection sénateur yooyee kon ak gouverneur yi ñu def ko suffrage universel direct, maanaam askan wi ci boppam ñoom ñooy tànn, du ñu jaar ci beneen façon. Moom tamit mu dolli waxaat ni guerre xeex ko bokk na ci ponk yi nga xamante ni tënkoon na ko ci programme am. Société civile nag ne moom mi ngi xaar ay dogal yu tukkee ci gouvernement bi ngir ñu xeex loolu le, Alaaji Asan.
Jërëjëf soxna Naata Mbaye, di leen masawu rek ci li nga xamante ni mooy tiis wi soxal groupe Futurs Médias, di ñaan suñu borom xaare aljana muy njool di soxna Mariane Siva Diop. Jërëjëf Naata, fàttali mbokk yi ne kon groupe Futurs Médias ñaari dëj la xëye tey. El Hadji Sambay moom moo ñu ko daan wooyee njool, nekkoon photographe IGFM ak TFM, ñu koy jaale njaboot gi ca Thiès, waaye njabootu Ndakaaru gu Mariane Siva Diop mi ngeen doon ràññee ci seen émission Yeewu Leen ak télévision Futurs Médias. Kon ci turu président conseil administration, directeur général, mboolem personnel bu groupe bi rek ñuy jaale njaboot yi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xaare leen aljana. RFM, 1 waxtu tegal 23. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane, sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Di la jaale David Diagne.
Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Waaw, Aliou Cissé moom def woolu la ci tànneex bi ay joueurs yu bees.
Waaw, ñeent ñu bees ñi nga xamante ni guléet ñuy daal di ñëw ci équipe nationale bu Sénégal ngir waajal ñaari jongante, benn bi nag ci wàllum éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations suñu diggante ak Madagascar 23 ci weeru mars, ñaareel ba 26 di jongante xarito suñu diggante ak ñii di waa Mali. Ci yoon googu la nag Aliou Cissé xëy tey ji suba gi daal di tabb liste joueurs yi nga xamante ni daal ñoom ñooy daal di sóobu ci gile jongante. Ñu ànd seeg soxna Soda Thiam.
Ci liste boobu ñu gis ci ñoo xamante ni dañoo dellu si waat, waaye itam am na ci ñeent ñoo xamante ni ay joueurs yu yees lañ. Ñooñu nag performance ba ñu wane seeni club moom moo waral ñu teew ci équipe nationale A bi. Aliou Cissé di kay tàggat gaynde yi di ko firndeel.
Muy Saliou Thioub, moom dafa mës a bëgg jouer équipe nationale. Loum Ndiaye muy doomu réew mi tamit joué Wakam. Foog naa ni que ñaari match yi lu am solo la woon tamit ñu woo ko. Santi Ngom boo xam ne tamit bokkoon na ci équipe bi, ci groupe boo xam ne ñoo joué woon mois de mars. Crépin Diatta tamit màggee ci petite catégorie yi, def je crois coupe du monde U20 yi. Pape Aliou Ndiaye mu nekk xale boo xam ne tamit bokkoon na ci équipe bi, def na CAN 2017 bi, def coupe du monde 2018 bi. Ñu xale yi U20 yi boobu tamit jël naa fa benn xale boo xam ne mooy seen góor bi bu tudd Diane Ndiaye.
Naam, Sénégal am na tikkeem gu koy may mu dem ca Égypte 2019 ba noppi, waaye teewul kay tàggat gaynde xamle ni ci yoonu ndam gi ñu nekk moom la bëgg a wëyal.
Lu am importance la, ñun xam nga ñun suñu philosophie mooy gagner match yi yëpp. Amul match amical, amul match préparation. Je pense que gagner mooy tax ba li ñu bëgg vraiment ñu am ko. Dinañ ko préparer vraiment comme nan nañ ko war a préparer.
Gannaaw jogante gi war a dox ci diggante Sénégal ak Madagascar nag, am na benn match xaritoo goo xamante ni Sénégal war na koo amal digganteem ak Mali. Loolee nag di wane ni Sénégal ma nga ca yoonu Égypte ba noppi.
Match Mali bi moom ñëpp xam nañ ni Sénégal Mali du lu yomb parce que derby la. Mooy permettre tamit 25 joueurs yu ma jël nii ma mën leen jox ku nekk temps de jeu yoo xam ne dinañ leen mën a gis. Préparation match bi nekk bi ñuy def nii mooy Coupe d'Afrique bi, am ay certitude ci ñaari match yi lu am solo la. Amuñu yeneen match amical yoo xam ne mën nañ ko def.
Gaynde nag daañu dugg ci regroupement 18 ci weeru mars ca Saly lay doon. Sénégal Madagascar ak Sénégal Mali ñu koy amalee ca stade Lat Dior bu Thiès 23 ak 26 ci weeru mars ba tey.
Jërëjëf soxna Soda Thiam. Ñu des ak football bi waaye ca Tugal ak retrouvailles yi Real Barcelone.
Waaw, moo di classico tey jii ci ngoon ci bu 20h jotee ci wàllu demi-finale retour Coupe du Roi sa Santiago Bernabéu de stade bu Real Madrid. Foofu la ñu koy daal di amale, ndax ca match aller ba ñu ngi ko amaloon ca Camp Nou di stade bu FC Barcelone. Ñaari équipe nag dañ fa defoon match nul, un but partout. Classico bi nag di match bi nga xamante ni daanaka daal ñëpp dañu koy xaarandi, waaye tey jii ñu xëy samp ab laajte xam ndax boobu ak léegi yëf yi wàññeekul, ndax xam ngeen ni Cristiano Ronaldo féete woon ci Real Madrid daal dina fa jóge, moo ak Lionel Messi rivalité bi amoon na buñ mën nañ si daxañ sax ki nga xamante ni moom moo di Zinedine Zidane, doonoon ni jamono entraîneur bu Real Madrid, ndax ñoom seen dem amul dara lu mu wàññi ci li nga xamante ni daal moo di classico bi. Dañ si ànd ak suñu naataango gi di Moustapha Sadio nekk ci rajo télévision bu Sénégal.
Sama xalaat mooy classico bi ba léegi, je pense que day attirer quand même ñi bëgg football ci àdduna bi, mais xam naa ni loolu dafa doon li wàññeeku bu baax a baax depuis départ Cristiano Ronaldo du côté de la Juve, parce que franchement ki am joueur bu toll ni Cristiano Ronaldo ak li mu daan représenter Real Madrid ak nombre de buts bi mu daan dugal, lu mu impact bi mu amoon Real Madrid, nga perdre kooku noonu ba pare remplacer woo ko par un autre joueur majeur. Suñu gisee Real Madrid kan la recruter ba jox ko numéro 7 bi, di nga xam ni ki bokkul niveau yi bokkuñu. Je pense que côté boobu noonu moom moo wàññi engouement classico bi. C'est de moins en moins suivi, je pense également, mais ça reste le classico entre deux grandes équipes yoo xamante ne, disons les trois, l'un des deux des trois équipes les plus titrées ci Ligue des champions bi par exemple. Donc classico bi wàññi na engouement. Il faudra que Real Madrid delloo si des joueurs stars pour mu mën a réhabiliter, disons, esprit classico lu muy représenter, parce que souvent day représenter le duel entre deux des meilleurs clubs au monde. Boo xoolee Real Madrid actuellement, c'est loin d'être l'un des meilleurs clubs du monde actuellement, même s'il reste sur trois Ligues des champions d'affilée. Mais ku perdre Zidane, perdre Cristiano Ronaldo, day wone carrément ne ki ils ont perdu presque leur âme de galactique. Loolu moom mooy li ma gis ci classico bi.
Kooku di suñu naataango Moustapha Sadio nekk ca RTS. Leneen li nga xamante ne laaj sa mën nañ ko wax di geneen demi-finale bi ba tey ñeel li di Coupe du Roi, diggante Betis Séville lay daal di doon ak Valence. Valence nag moo leen di daal di accueillir ca match aller ba. Ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, deux buts partout.
Ñu dem ba ca Angleterre ak ndaje yi 28e journée yu ñu yeggale tey ci ngoon.
Match yu njëkk yi 19h45 lay daal di door, diggante Arsenal féete si ñeenteelu place bi ak Bournemouth. Geneen jogante gi diggante Southampton ak Fulham. 20h Crystal Palace di laale ak ñi nga xam te ñoo di waa Manchester United féete si juróomeelu place bi. Chelsea Tottenham moo di choc gile journée. Chelsea ma nga féete si juróom-benneelu place bi, Tottenham daal di féete si ñetteelu place bi. Liverpool bu Sadio Mané moom moo féete ci bopp raw gàddu gi, benn poñ dox ci diggante ak Manchester City. Liverpool moom dina daal di dalal ñi di waa Watford. Googule jamono Manchester City ba tey ci 20h dina tase ak ñi nga xam te ni ñoo di waa West Ham United. Yëfi nag démb la ñu ko daal di door jongante yi 28e journée bu championnat bu Angleterre. Leicester daal na am ndam 2-1 ci diggante ak Brighton. Everton daal di fekk Cardiff ca dëkkam daan ko 3 bal ci dara. Huddersfield daal di am ndam ci diggante ak Wolverhampton 1 bal ci dara. Newcastle moom dafa daal di daan ñi di waa Burnley 2 bal ci dara. Gannaaw ndam googule ñoom nag di Newcastle ñu ngay gën di sori zone rouge bi di zone de relégation.
Jërëjëf.